بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi alamin sayidina Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi dhawi ridwani wa tamkin. Asxaab alfadila, mumathili albuyut addiiniya, asxaab alsamaaha, alshuyuux walulamaa, macaali waziri dawla almukallafi bishu'uuni daaxiliya walwafdi almuraafiq lah, ashcaab alsacaada, sufaraa adduwal alislaamiya walsadiqa wa acdaa alsilki diplomasi, asxaab alsiyaada, alixwa wal axawaat, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Fa yusharrifuni an atawajjaha ilaykum ayyuha alxuduur alkarim bi haadihi alkalima bismi alxalifati cheikh Mouhamed El Amin Bara Mbacké xafidahu llah, muraxiban bikum fi madinatikum Touba almahrusa wa bayna ixwaanikum fi ddiini wa fi ttiini, wa muqaddiran limawaqifikum assaamiya wa juhuudikum almubaaraka allati taxammaltumuha, mashkuurina lilmusharakati fi facaaliyaati haasa alxadas alislaami alsanawi alkabir alladi naxtafilu fiih bi zikra rixlati albaxriya lischeikh Ahmad alxadim alayhi akbar ridwanillahi albaaxi تخليدا لمواقفه الإيمانية التي أكد بها أنه كان عبدا لله حقا ولرسوله صلى الله عليه وسلم خديما ومتبعا، وأن روحه وقلبه كانا مشدودين به سبحانه وتعالى حبا وتعلقا ورجاء، وأن همه كان محصورا في نيل رضوان ربه الأكبر الأخير. هذا الرضوان الذي لما تحقق له في حياته وشهده في كل شيء له أبى إلا أن يقابله بشكر يوافي نعمه، وإن كان لا يحصي ثناء عليه تعالى. من هنا دعا إلى يوم الشكر هذا طالبا من الإخوان والخلان أن يساعدوه في أداء هذا الواجب الذي وجد نفسه حقيرا أمام عظمته. فلبى القوم النداء واجتمعوا معه على شكر شمل مظاهر عديدة، منها التلاوة والذكر والإطعام والإهداء. هكذا ظل الشيخ يؤدي هذا الواجب حتى انتقل إلى رحمة ربه، فتلقى خلفاؤه الشعلة ومضوا بها واحدا تلو آخر في حب وإتقان واهتمام حتى وصل إلى ما وصل إليه اليوم. هذه المناسبة كان متميزا بمواصفات فريدة جعلت منه شخصية دينية واجتماعية تستحق من الأمة أن تقام الحفلات وتدار الندوات لدراسة حياتها دراسة اعتبار واستفادة، لأنها حياة مليئة بالأعمال الجليلة والإنجازات العظيمة لصالح الدين والوطن والإنسانية جمعاء. ومن تلكم المواصفات التي تستحق التذكير عبوديتها الحق التي هي أسمى منزلة يسعى إليها العبد إليها الفرد، ومنها همته العالية التي رفعته عن حقارة الدنيا Wa ja'alathu yufaddilu al-axirata ala al-ula. Wa minha shajaa'atuhu al-baalixa allati ja'alathu laa yaxaafu fi llahi lawmata laa'im wa laa yuqirru ala al-baatil min ayin kaana. Wa minha tamayyuzuhu zaahir an ahli zamaanihi wa tanakkubuhu an maslaki ixwaanihi mimma arradahu. Alquran di wax naan: wa id yamkuru bika llaziina kafaru li yusbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruuna wa yamkurullah wallahu xayrul maakirin. Ñenn ñi wax ne nañu ko def résidence surveillée, ñenn ñi wax ne nañu faat bakkanam, ñenn ñi wax ne nañu ko exilé. Ñu maase ci dëppoo ci xalaat bu mujj bi, te mooy ñu génne ko réew mi, exilé ko. Moo tax Sëriñ Tuubaa di wax naan: wa adxalal ilaahu fi quluubi man tasabbabu fi naqlihi zaaka zaman ixraajahu ila al bilaadi naiya wa naala fiha fawqa sham'i sharia. Ñett xalaat yooyu nag, jaraaf ja nga xam ne moo waxoon ne nañu ko exilé fa sansa, daa daal di am jafe-jafe ak diggam ak gouverneur boo ko yilifam, ñu daal di koy dégradé, mu fekk ci sëriñ bi ca Gabon. Bu mu agsee ca Gabon nag, fekk sëriñ bi ca Mayumba, muy nëbbutu sëriñ bi ngir tiit ak rus. Ba mu agsee, fekk gouverneur ba yoroon sëriñ bi tàng lool ba mel ne sawara ngir consigne yi ñu ko jox ci sëriñ bi. Mu ne ko: maa ngi lay wattandikuloo, di la bàyyiloo xel ci sëriñ bi nga def ko wala nga wax ko loo xam ne dëppoowut ak loo war a def, te lépp luy àq ci moom dee ko sàmm, ndax na nga xam ne kat man mii lépp lu ma doon tooñ ko moomu ko yóbbee. Moo tax Sëriñ Tuubaa nag, gis nga ne ko suñu borom di fayu ne. Moo tax mu wax ne: lahu shukuri wa amaata man makar fii jaysashin wa mawtahu zaada al fikar laysa lahu siwa nakaalin wa fatar ba'da ijtihaadihi wa aaqahu al fitar huwa lahu intiqaamu rabbi yawfar fil barri wal bahri wa xaanathu nafar. Bokk na ci itam ba mu nekkee ca gaal ga, ba ñu rombee Garam Bassa, am koo xam ne dafa ñëw bëgg reetaan sëriñ, bëgg koo yëjji, ak si ne ko: ndax yaay Cheikh Ahmadou Bamba? Sëriñ bi ne mën a jàkk di ko xool, nee na tontuwuma ko. Nee na mu wax ma ne wax nañ ma ne sama mbokk diw moo la jàpp ngir bari wax yu ñuy wax ak yu ñuy wax ci seytaane bi kasa wa kasa. Nee na fi muy daanee de ngir bëgg a reetaan sëriñ bi rek, machine bi yuuxu ba kooku mënatu la dégg. Muy nig mu ne tekk mu àggale, mu gën a yuuxu ba Yàlla dogal ñu àgg foofu, mu daal di wàcce. La mu bëggoon amu ko ci sëriñ bi. Mooy gis ngeen ni ko suñu borom fayule. Moo tax Sëriñ Tuubaa di wax ne: azhaba anni llaahu fii Garam Bassa xablu mubarisi wa anni xalbasa. Ginnaaw bu loolu jàllee nag, mu nekk ci biir gaal gi nag, kilifa gaal ga daal di agsi ci sëriñ bi di ko romb naan: haada maslum, kii daal dañu koo tooñ. Mu metti ko lool. Sëriñ bi nee na bis nag ma bëgg soxla dara ci toggkatam ba. Nee na toggkatam ba daal di gàntu, joxe ngànt lu metti. Ba ko kilifa ga déggee, jàjj ko, xupp ko, dal ci kawam, wax ko ne ko: jëfe lépp loo xam ne jugeeti na ci kii, bu la ci joxee digale na nga ko daal def, mbaa lu ko mooy ma génn li fi dàq la. Mooy itam nga gis ni ko suñ borom di tàggale tubaab yi. Kon Sëriñ Tuubaa neen loolu bokk na ci xéewal yu ko suñ borom def. Bokk na ci itam yeer ma ñu ko tàbbaloon ngir faat bakkanam, nañu ko defoon Seydina Ibrahima alayhi salaam, nga xam ne Sëriñ Tuubaa wax na ne Soxna Jaara rek moo ko fekk génn ko, wax ko ne ko dañoo bëgg gàlloo ko sab liggéey waaye duñu ko mën. Kon nag sëriñ bi noonu la nekk ak ñoom diiru 8 at yu manqué tuuti, yoo xam ne saa suñu xëyee di ko fexeel lu faat bakkanam ak lu ko mettital. Sénégal mu am fa, ginnaaw bu mu fa amee lu ma 8 at yu manqué tuuti, ñu ko indi ko ànd ak kersa gu bari ak jaaxle ak tiit. Mu ñëw Sénégal, am fi weeru baraxlu ba gàmmu, àdduna sépp faq dikk fekk ko Daaru Manaan gi nga xam ne moom la diggaloon ak Cheikh Ibrahima Fati mu sanc ko ginnaawam, ndax suñu borom xamaloon na ko ne Touba mënatoo fee ñëwaat, ndax yaa ñaanoon sa borom mu def ko, nga def ko dëkk boo xam ne aw ay du mënu jóge fenn tàbbi fa. Kon Serigne Touba bàyyi ko fi, ñu jóge fi war a dem Mauritanie. Fekk boobu itam dafa am ñaari sabab: am na sababu saahir, am sababu baatin. Sababu baatin bi mooy sunu borom xamaloon na ko ne Mauritanie lu baax la fa newoon war nga ko war a jële. Tubaab yi nag fekk na seen rapport xam la nañ ne nañ ko yóbbu Mauritanie, ndax jërul ma di jaar, ndax adduna si xam nañ sabab sa taxoon yóbbu ko fa.